Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Waqul Jaa al Haq, seen mbokk taalibe Saalixu Congaan, daara Manbahul Huda, moo leen di nuyu, di leen siyaare, di jaajëfal kii nga xam ne moom laa teg sama loxo ci numéro, mooy Sëriñ Seeni Njaay. Bu ma juumul, mu am kàddu yu am solo yum jëmee ci Sëriñ Abdul Ahad, yaakaar naa ñang. Kàddu yi am na solo lool, mooy lan moo tax woowul Sëriñ Lamine Sall ci suuf waxtaan ak moom njëkk muy wax li muy wax di ko tasaare. Ci lii na laa bëgg andi ay sama gis-gis man itam. Mu mel ni yoon woowu mu teg sëñ Abdul Ahad Ñang yoon la wu baax woo xam ne ñun ñëpp buñ ko jëfandikoo woon, sutura dana gën a yaatu, nawante dina gën a am, respect wante dina gën a am. Waaye ndax yoon woowu dañ koy digal ñenn ñi, ñenn ñi ñoom sañ koy wàcc? Ndax moom d'accord na ne sëñ Lamine yoon wii muy dëggal sëñ Abdul Ahad Ñang, sëñ Lamine jaaru ci yoon woowu moom itam, te sëñ Lamine moo gënoon a yell ci jaar ci yoon woowu. Danaa ci ñëw. Li tax ma wax loolu mooy ne mu wax Jibril mu jox ko numéro sëñ Lamine, te sëñ Lamine war naa mën a yor numéro waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Lu tax moom itam sëñ Lamine jaarut yoon wi nga xam ne moom la sëñ Seeni mii bëgg a jaarloo sëñ Abdul Ahad? Ma ñëw ci beneen audio. Li ma bëgg a waxtaan wax nag mooy vidéo bi nga xam ne sëñ Lamine génne na ko, mu dal ci kaw Alioune Badara, wax ci ay wax. Ci vidéo boobu boo xoolee sëñ Alioune, sëñ Lamine Sall nee na Alioune Badara du daraam, du lennam, du xaritam, du doomam, du taalibeem, du wul ku muy jëlee ci moom dara, du wul moom. Nañ xool lii nag ak fi mu ko placé. Mu jàllar bi ko waat ne moom moo boole Alioune Badara ak Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon bu Ànd Sàmm Jikko Yi juumee, loxoob sëñ Lamine Sall mu ngi ci biir. Ndax ñoom ba ñuy wër kat kilifa yi, gannaaw bu leen sëñ Muntaxa may waxee na leen lii ngeen xamal ma, na ngeen ko xamal kilifa yépp, ndax ñu bokk ci benn taxawaay. Ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi de beddiwuñ sëñ Lamine ci ni sëñ Lamine waxee. Ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi de xeebuñu ko. Ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi réeréewuñu ko. Boole nañ ko ci kilifa yi, boole nañ ko ci borom xam-xam yi, boole nañ ko ci ñañu nawloo ba seeti leen. Moom sëñ Lamine nee na bañ ko gaa yi seetee, mu ne comme xamagut seen objectif lan la, fañ jëm lan la, mu boole leen ak sëñ, mu boole leen ak Abdul Alioune Badara. Kon nag bu fekkee sëñ Lamine dafa wax ne nit ñi dañoo réeree diggante moom Alioune Badara ba tax ñi xoo Alioune Badara naan ko kanaa yëgoo la ci waa ji bëgg a def, moom sëñ Lamine moo réeral nit ñi ndax moo leen boole Alioune Badara te sequta moom dara. Kon Alioune Badara juumul, ndax moom lañ boole woon ak Ànd Sàmm Jikko Yi. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ko doon xoo fekkee ci lañ bokk, ñoom it juumuñ, ndax sëñ Lamine moo leen boole woon ak moom. Te kilifa nag kam la boole, sañ ngay jaaree ci moom, sañ ngay wax ak moom. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi bu ñuy def réunion wala ñuy weccoo xalaat, bu ca Alioune Badara joxee xalaat, dañuy jàpp ne sëñ Lamine moo ko wax wala war na ko yëg, ndax moo leen boole woon ak ñoom. Bu fekkee sëñ Lamine waa Ànd Sàmm Jikko Yi seeti nañ ko, nañ seetee kilifa yëpp, boole ko ci seen bopp, boole ko ci seeni kilifa, mu boole leen ak ndaw loo xam ne doyloo wut ko, nawloo wut ko, du jël ay xalaatam. Sëñ Lamine bu boobaa moom foofa nañ xool lan la fa def moom. Ba pare mu jàllar biku ba mu demee na ba jàppal boppam, gis ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo politique te ñëwoon nañ seet si ko, waaye fii dafa waroon a yell ci moom nag mu woo leen ne leen kat yéen la ngeen ma doon woowee ak fi ma gis ngeen jëm bokkul. Wala boog bañ ko njëkk a seeti te moom xamagul leen, doyloogul leen, mu jox leen ngànt ci ànd ak ñoom, wa illaa mu boole leen ak koo xam ne dana ko doy, lu mu ko andil mu xam nu mu cay duggee, wa illaa mu ñàkk cay bokk. Waaye wax dëgg Yàlla, ay kilifa ñëw seet ci la, def la kilifa, nga boole leen ak koo xam ne doyloo ko ci dara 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 dara. Tomb bii war nañu njëkk a xoolaat ban lan la ci sëñ Lamine war a am responsabilité. Kon bu mu wax ne nit ñi dañoo réeree.
Digganteem ak Alioune Badara, moom na wax ne moo réeral nit ñi, ndax moo jël Alioune Badara na leen xand leen ak kii maa leen ko jox. Kon ñun réeréewuñu Alioune Badara, moom moo ñu réeral. Nit koo xam ne doyloo ko, ngay jokk ko moom diirab lu jege 2 weer ngir xam mbooloo ma muy yëngatu, seeni sekkere, seeni doxalin la ca ñaaw. Ba nga ko xamee ba pare, ñuy say mbokk ñoo seet si la, xoolu la leen, jokku la ak ñoom, laaxi leen biir, ndem dem ba ci télévision yi ak réseaux sociaux yi di leen fa yéebaane. Sëñ Abdou Lahad ñag ñëw def, ñu ne ko war woon a jaar fii. Dëgg dëgg yoon wi ñu xàllal sëñ Abdou Lahad, waroon nañuy wax sëñ Lamine na ci tegu njëkk balaa ci sëñ Abdou Lahad ci tegu, te moo ci waroon a gën a yeey, ndax moom waa ànd sàmm jikko yi seet nañ ko, toog nañu moom ba mu boole nag nit. Kon jàpp nañ ne xalaatu sëñ Lamine ànd na ak ñoom, bu ci xalaatam àndu dana leen ko wax ñoom lii la ñu jàppoon. Mu mën a préparer débat boo xam ne waajal na ko weer ngir xool njuumtey ay kuréel yu la seet ci woon def la seen kilifa. Ba nga gisee njuumte yi yëpp, xooxule leen ci secret, bindu la leen, waaye dangaa dem ba ca plateau yi nga yéebaane leen foofu, jàpp ne dañoo juum juumaaleel ñeneen. Yow yaa njëkk a juum, yow mi ñu seet ci woon di laaj sa xalaat te joxule leen benn xalaat, seetaan leen ñiy juum, ñi jàpp ne yaa ngi ànd ak ñoom, ndax boole nga leen ak nit koo xam ne doyloo la ko te ñoom xamuñu ko. Yow yaa juum, yaa leen juumloo buñ juumee. Ci biir vidéo boobu sëñ Lamine laajte na ci ne kan moo responsabilité sëñ Alioune Badara ba muy wax ne maa ngi dagaa sama responsabilité. Ma ne ko yow sëñ Lamine yaa ko responsabilité, ndax yaa ko booleeg ànd sàmm jikko yi. Comme yaa ko booleeg ànd sàmm jikko yi nag, ñi dem ba mu yàgg ànd sàmm jikko yi yëg ne yaa ngi leen bëgg daal seen kaw di leen juumloo, wax dëgg Yàlla kan leen boole sa lañ mën a jaari na ko kat ke ñi boole woon ak yow ndekki moom lii mooy wax mawqifam, dox ci ba xam lan nga. Kon booy laaj ci ku ko responsabilité, man dama lay wax ne yow sëñ Lamine Sall yaa responsabilité Alioune Badara, ndax yaa ko def mu représenté la ci ànd sàmm jikko yi, te booba ànd sàmm jikko yi xamagula leen nga bañ ci sóobu, waaye seetu la ci sa njaboot ñi la jege koo xam ne doyaloo nga ko, waaye jël koo xam ne nee nga daraam doyu la, nga boole leen ak ñoo xam ne yow da nga leen doy, ñu ñëw bëgg ànd ak yow. Bu fekkente ne ñooñu dem nga ba mu yàgg nga ne juum nañ, na nga wax ne yow yaa juum, yaa leen juumloo. Beneen bi nga xam ne itam ñu ci bëri ñu ngi nii di ko wax, di wax ne sëñ Abdul Ahad dafa waroon a woo sëñ Lamine wala mu bind ko ci suuf wala mu yónnee ko mbind mi ci suuf. Waaw, ñi fi nekk di wax loolu tey dal ci kaw ànd sàmm jikko yi ci kilifa yooyu di leen wax wax yu ñaaw, te ñoom itam ñi mënoon a am seen numéro. Waaye baa ngay digal nit lenn nang ca jiitu. Ni ñu war a respecté sëñ Lamine ba am fu ñu war a jaar ak moom, noonu la ñu war a respecté waa ànd sàmm jikko yi, ndax xam na kilifa yu leen doyloo yónni leen. Kon am na attaque boo xam ne ku leen ko bëgg a def, jël leen ci suuf moo gën a yell nga leen di yéebaane ci kaw di leen wax baat yoo xam ne bëggula ku la ko wax, te la ngay di wax lépp dara du ci dëgg. Te sëñ Abdou Lahad li mu wax ci xasiidaam bi, mënumay wax ne 100% yëpp dëgg la, waaye yëpp mënees na ko nangu, te baat bu ñaaw amu ci, wala boog baat boo xam ne ñaaw la naa ko amu ci. Te baat yi sëñ Lamine utilisé ku ne gis na ko, yéen ñi jàng yëpp. Kon nag bu ngeen nangu ul ku bind jaarale ko ci kaw jëm ci sëñ Lamine, yéen nag ngeen jaarale ko ànd sàmm jikko yi nekk ñoom itam ay kilifa, ngeen leen di wax baat bu nekk, loolu la ngeen di wax nekku leen ci yéen, la ngeen di digle nekku leen ci, jegewu leen ci nekk. Kon daal li ma bëgg a wax mooy ñun ñëpp kenn ku nekk kàddu gu ngay yëkkati wala yoon wa ngay xàllal nit, nañu wax ne yoon moom yoon la, ñëpp nañ ci bokk tege, ñëpp respecté wante, waaye nañu respecté kilifa gi ndax lii, waaye kële moom nu ñu neex ni traité ko, loolu itam yaakaar naa ne du jàll. Bu ngeen bëggee ñi respecté leen, respecté ña ngeen ña ànd ak yéen, ña ngeen bokkat xalaat, yéen it da ngeen di respecté seen bopp, respecté ñi nga xam ne wuute nañu yow xalaat. Waaye fii yoon bii ndénkaane yii ngeen di dénk sëñ Lamine ak laaj yi ngeen koy laaj, yéen a ko waroon a njëkk a dénkaane, yéen lañ ko waroon a njëkk a laaj, ndax ñi ngeen di attaqué yépp seen numéro jëfewul, ku leen woo bu fekkul ñu xat bopp daañu la uyu, nga wax ak ñoom li ngeen wax ak ñoom, ngeen am sañ-sañam ñëw fii nag di leen sosal, di leen tuumaal, di wax lu nekkul ci ñoom.
Waaye nag nee na nee ngeen yéen ñi ngeen bokk xalaat bu leen kenn def loolu, nañu jaar ci suuf wax ak ñoom ci sutura ndax nangam nangam. Loolu mooy nekk ay mbir yoo xam ne wax ji dana rafet, waaye bu ci ñëpp tënku woon ci lay gën a jëriñ ñëpp. Kon fi may jeexalee nag wala fi may taxawaale mooy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñu bëri doon laajte ndax kanaa ànd sàmm jikko yi dañoo seetiwutoon sëñ Lamine Sall. Buñ ko seetiwut kanaa dañ koo xamut, kanaa dañ koo réeree, kanaa dañ koo xeeb. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Lamine Sall nee na ànd sàmm jikko yi dem nañ seeti ko, mu ne comme xamagut fu ñu jëm na leen booleeg Alioune Badara. Nit ñi dem ba jàpp ne Alioune Badara moo ko fa nekkal, ndekki xee moom lam seq ak Alioune Badara lam koy feeñalal ak la nekk ci moom bokkul. Loolu nag sikk ci kan la fekkee am na sikk ci ndax ci Alioune Badara la wala déet. Alioune Badara moom nee na comme dañ koo boole woon ak ànd sàmm jikko yi, muy ñëw di ko waxal, mu koy laaj diir bu yàgg-yàgg, mu foog ne la muy wax ak moom moo nekk ci moom, ndekk moom nee na lu ko fu ko kii signalé mu jàdd fa sa des. Léegi borom xel yi mandu yi nañu xool ba xam léegi ànd sàmm jikko yi ñoom ñoo naxu, ñoo réeree diggante Alioune Badara ak sëñ Lamine, wala sëñ Lamine moo leen réeral moom mi leen booleeg Alioune Badara. Ñi jàpp ne kii kat lépp lu muy wax, lépp luñ bëgg a def dana ko yëgal sëñ Lamine, sëñ Lamine jox ko ca xalaat. Kon ànd sàmm jikko yi jàpp nañu ne sëñ Lamine nga ànd ak ñoom xalaat. Buñ demee nag kon ba mu gis ne mu ngi bëgg a def plateau di leen juumloo, di leen responsabilité ne leen juumloo nañu ñeneen ci ay imam ak ay sëriñ daara, ñoom kat kam leen boole toon ci lañu mën a dellu ne ko nag sa waa ji ñi boole woon ak yow am na beneen taxawaay boo xam ne bokkut ak yow bi ngay feeñal fii, kon lu xew?